Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jéggalu ci yéex a tar, ci yéex a commencé bi. Dafa am benn programme bu ma demoon. Alors xam naa dañuy commencer directement ci fi ñu yemoon semaine passée, et normalement tey war ngeen am ay exercice, waxoon naa leen ko semaine passée. Donc bunt bi ñuy jël tey wala chapitre bi ñuy jël mu ngi tudd maratibu taadil. Maratibu taadil. Bon, am nañu ay invité tey ñoo xamante ne man maa leen invité personnellement pour ñu ñëw seetaan si dars bi. Bokk na ci suñu xarit, suñu sang, suñu sëriñ, suñu nitu bopp, muy Cheikh Mouhamed Niang Mouhamed Salim. Ci daara ji la bokk, kër këram la. En fait, jàng hadis ci jamono ji, ngeen baal ma ma def introduction bi, jàpp naa ne dina am njëriñ. Yéen waa Facebook yi, maa ngi am yaakaar ne nag may dégg bu baax. Bu fekkee nag may dégg, baal leen ma ngeen def ma signe ci commentaire. Yéen waa TikTok yi itam di am yaakaar ne yéen a ngi dégg bu baax. Donc ma ne jàng hadis ci jamono ji lu ama am solo la, ndax nit ki dafa nekk ci diine joo xamante ne ni dañ ko ne dafa am ñaari mbir yu ko composé, muy waxu Yàlla ak li ko ni ko yonentam bi firee, maanaam waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag waxu yonentu boobu noonu, comme que dafa jaar ci ay époque yu bari ak ay génération yu bari balaa muy yegsi ci ñun, léeg-léeg dafay baax ñu mën ko settantal, xool li nga xamante ne moo ci wér ak lu ci wérul. Mais malheureusement pour jullit ñu bari, ni ñuy jàngee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leen permettre ñu am courage yu interroger véracité wala authenticité wu wax ji. Alors dañ koy jàngee ci koo xamante ne nii kilifa la, wala dañ koy dégloo ci koo xamante ne kilifa bu mag la, ñu am ci moom kersa lool, ba nga xamante ne lu mu wax jàpp nañ ne dëgg la, duñ ko ñemee contredire. Et par conséquent kooku lu mu wax ci xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñoom du ñu ñemee laaj seen bopp wala ñuy xalaat que ne kii li mu wax nii dëgg la wala du dëgg, ak wax ji naka la yellee ci yonent bi, parce que xëy na il est tellement inaccessible pour ñoom pour ñu mën koo laaj véracité loolu ou pas. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy léeg-léeg dina am ay mbir yu ñuy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki su ko déggee taqsha'iru lahul julud, maanaam da nga koy dégg sa karawu yaram bi taxaw, parce que tu sais que lii su doon yow la, yow ak yow en tant que doomi aadama doo ko def, parce que bokkul ci nite. Suñ ko askanoon sa wayjur wala sa sëriñ dina la naqadi lool, mais mënoo ci dara parce que yonent bi lañ ko askan. Tu es obligé nga boole li la neex ak li la naqadi nga gëm ko. Ñetteel bi mooy léeg-léeg nga dégg ay wax yoo xamante ne itamit yow ci sa jàng wala ci sa gëstu dem nga ba xam-xam may la avec quasi certitude que ne lii wérul, nga dégg ci sa diine ñu askan sa yonentu wax ju mel noonu, wala nga am certitude que ne mbir mi nii la tëddee. Par exemple 1 plus 1 égale 2, nga dégg ci sa diine ñu ne askan nañ sa yonentu mu ne 1 plus 1 égale 24 wala 25. Maanaam li lay naqadi boobaa dafay bari te doo ko mën a wax. Tu es obligé soit nga gëm sa diine, nga ànd ak fanatisme, waaye tamit nga am naqar parce que lee doo bëgg mu génn, soit nga weddi diine ji wala nga ne yonent bi waxut lii wala nangam ak nangam. Donc en tout état de cause, souvent angoisse boobu noonu ak stress boobu jullit daf koy dund, et loolu mooy waral souvent jàng dafay baax, parce que waxkat yi bëri nañu Ñuy tuddee seen bopp ay jàngalekat bëri nañu. Sëñ Omar Thiam, bu fekkee yéen a ngi may dégg ci Facebook bi, baal ma nga def ma signe, parce que laaj naa commentaire mais dafa mel ni kenn ki yëgul. Donc faites-moi signe bu dee Seydou Moussa, kii bi mu ngi, son Facebook bi mu ngi baax, parce que j'ai branché un micro là, je sais pas si ça marche comme il se doit. Voilà, sëñ Galas nee na c'est normal. Sëñ Galas mëx mëx, maa ngi lay nuyu. Alors donc je disais, léeg-léeg nit ki dafay gis loolu, bu ko defee day am lu ko métti lool. Par exemple tey jii ñu ne la sa yonent wax na loo xamante ne science bi nga jàng wala médecine bi nga jàng wala ingénieur bi nga jàng weddi na wérug loolu. Xoolal par exemple benn xadis wala benn wax bu ñuy askan ci téere jullit ñi, ñu ne yonent bi moo wax ne àdduna bi dafa tege, wala ci ñi ñuy firee yenn tafasir yi, dafa tege, àdduna bi yëpp ci kaw benn jënu balin la nekk, moom moo ko yenu. Te jën boobu noonu mu ngi nekk ci diggante ñaari corne benn taureau. Taureau boobu noonu mu ngi taxaw ci kaw benn doj, benn xeer. Xeer boobu noonu mu ngi nekk ci kaw benn, maanaam benn jaan moom moo ko téye ci catu bakkanam bi. Et jaan boobu noonu mu ngi lëmas ñaari catam yi ci arasu Yàlla gi. Xam nga yu mel ni soo ko déggee yow, wax dëgg Yàlla, da ngay am angoisse bu méttee métti ci ne naka la sa diine mën a waxee lii. Tey jii suñ la ci challenger, comment tu vas t'en sortir? Alors pour yooyu yëpp nag tax na nit ki jamono ji dafa war a insister, concentrer et forcer boppam pour jàng xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Jàng xadis nag suñ ko waxee, duwul mooy nga dégg sëñ Omar wala Seyd Moussa mu ne la xaddasana xaddasana yonentu bi nee na, wala nga dégg sëñ Mohamed mu ne la xaddasana xaddasana yonentu bi nee na. Loolu du jàng xadis, loolu dégg xadis la, waaye du jàng xadis. Bu ñu waxee jàng xadis, li ñu ci jublu mooy jàng méthodologie yi nga xamante ne nii ci ngay jaar ba xam lu authentique ak lu authentiqueul ci xadis yonentu, ba xam lan ngay xàmmee lu yonentu wax ak lu mu waxul. En plus nga xam historique gu xadis ak histoire am, fan la jaar, ñan ñoo ko transmettre, comment ça a été écrit, comment ça a été transmis et ci yan époque la jaar, transmission orale bi jamono ji ban jamono la commencé, ban jamono la yem, transmission écrite bi ban jamono la commencé, ban jamono la yem. Yooyu noonu yépp nga jàng ko, nga xam yan téere ñoom ñooy les livres les plus importants ci wàllu xadis ak lan moo ci authentique, lan moo ci authentiqueul, comment tu peux te retrouver ci milieu boobu noonu pour mën a déceler le vrai du faux. Loolu mooy jàng xadis. Et fii loolu la ñuy jàngale. Maanaam bul xaar nga ñëw rek ma ubbi benn téere ne la xaddasana xaddasana yonentu bi nee na, parce que loolu chaque jour ma wax ko, boo ubbee Google da nga ko fay fekk, boo ubbee YouTube da nga ko fay fekk. Et man duma la jàngal loo xamante ne mën nga koo fekk ci oustaz Google wala ci Seydina YouTube. Bu dee loolu la, ce serait une redondance boo xamante ne sans intérêt. Alors ci loolu ñuy jàng nag, am na ñoo xamante ne ñu ngi ciy fekk ci jamono ju nekk. Am nañu ay groupe yoo xamante ne nii, maanaam par groupe de personnes, ñii di jàng samedi, ñii di jàng dimanche, ainsi de suite. Et dañoo toll tey ci chapitre bu ñuy tuddee maratibu taadil. Li ñu weesu woon ci li ñu jotoon a jàng, pour benn Omar Thiam buy wax naan man li ma raw bëri na, lépp c'est enregistré, lépp c'est enregistré en vidéo. Et nit ki mën na ci amaat accès du premier jusqu'au cours bi ñu nekk nii tey. Ñaareel bi tamit, on a un travail de réécriture boo xamante ne li ñuy wax nii dañ koy bind de sorte que ça sera benn genre bouquin boo xamante ne ku bëgg a jàng xadis, boo jëndee bouquin boobu noonu, cours yi ñu jàng yëpp di nga ko ci fekk. C'était une petite introduction pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gane si tey, pour ñu am une compréhension ci ce qu'on est en train de faire. Alors bu ñu waxee maratibu taadil, jàngoon nañ ci liñ jotoon a jàng que ne dafa am ci xam-xamu xadis lu ñuy tuddee al jarxu wa taadil. Al jarxu mën nga ko firee ci français comme témoignage à charge, ak taadil mën nga ko firee en français comme témoignage à décharge. C'est-à-dire ki nga xamante ne moom mooy le narrateur, Bi rapporté hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am collège de jury yoo xamante ne ni ñoom dañu am autorité def ay témoignages ci toute personne boo xamante ne dafay rapporté hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne la kii bu waxee war nga jël waxam pour telle et telle et telle raison, kii bu waxee war ngaa wattandiku di jël waxam pour telle et telle et telle raison. C'est-à-dire loolu ça va te permettre nga mën a xam fan ngay teg sa tànk ci sa diine ak kan ngay wóolu ci waxam, kan ngay jël waxam ak kan nga dul jël waxam. Si une personne dafa ñëw mu am boroom xam-xam yu def ay témoignages à charge ci moom, c'est-à-dire wax nañ ci moom loo xamante ne ni weñ wu ci dal dee, kooku su ne la yonentu bi wax na, da ngay wattandiku gëm loolu noonu, wax jooju bul ko askan yonentu bi. Loolu mooy waral léeg-léeg nga dégg ñu naan la xadis bi wérul wala le xadis n'est pas authentique, parce que peut-être pour une des raisons am na ci kenn ku nekk ci chaîne de transmission bi koo xamante ne ni il a eu des témoignages à charge en son encontre yoo xamante ne moom moo ko disqualifié pour mu mën a wax ñu gëm ko, wala moom moo ko disqualifié pour mu nekk personne bu honorable wala bu fiable boo xamante ne mën nañu fiyewu ci ay waxam. D'accord? Léegi nag bu fekkee témoignage à décharge moo am, mooy comme si dañu joxe carte blanche ci nit ki que ne la kii kat il est fiable, il est honorable, lu mu la wax que ne yonent bi wax na ko, mën nga koo gëm. Léegi nag station yooyu noonu, benn bu ci nekk dafa am ay étage, benn bu ci nekk dafa am ay étage, c'est-à-dire ñi nekk ci témoignage à charge bi dafa am ay baat yu ñuy utiliser yoo xamante ne bu ñu témoigner ci monsieur X wax ko nangam ak nangam, ak bu ñu témoigner ci monsieur Y wax ko nangam ak nangam, tant que les termes utilisés sont pas pareils, mot bu nekk dafa am pesanteur am, mot bu nekk dafa am valeur juridique bu ñu koy jox, valeur intellectuelle bu ñu koy jox. C'est-à-dire tey jii soo ñëwee ma ne la Mouhamed de ku baax la, xam nga benn yoon laa ko wax noppi. Bokkut ak soo ñëwee ma ne la Mamadou ku gën la. Ñaari termes yi, benn bu ci nekk dafa am pesanteur am. Et bu boobaa Mouhamed bu waxee, Mamadou wax, kenn ku nekk waxam am na nuñ koy classé, maanaam am na ku ñuy jiital ci kaw keneen, am na ku ñuy favoriser waxam ci kaw keneen, parce que seen valeur intellectuelle yi ak seen degré yi ñu leen jox intellectuellement bokkul. Ñi nekk ci TikTok bi, dafa mel dafa am ku ma gis mu ne live bi dafa taxaw. Je sais pas ndax dafa taxaw. Regardez encore, peut-être da ngeen a tapotewul moo tax. Est-ce que du ngeen xool boo xam? Alors on continue. Donc le hadith, bu ñu waxee hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wax gu ñu askan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala jëf gu ñu askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala wax wala jëf boo xamante ne nit jëf na ko wala mu wax ko ci kanamu yonent bi, yonent bi approuvé ko, mooy approbation. Et c'est composé de deux choses. Bi ci njëkk moom la ñuy tuddee chaîne de transmission. Tout hadith, pour que ñu mën koo tuddee hadith, il faut d'abord mu am chaîne de transmission. Maanaam wax joo xamante ne amut chaîne de transmission bu nettali wax ji, loolu mënuñu koo tuddee xadis. Moom ngay dégg léeg-léeg ñu lay wax naan xadis bi wérul parce que amul cosaan. Bu ñu ne la amul cosaan, mooy ne amul benn chaîne de transmission bu ko transmettre ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel tey ji nit ñëw rek ne la Cheikh Omar Fouti wala Serigne diw benn jour taxaw na ci kanamu général de Gaulle ne ko nangam ak nangam. Waxu la ne diw moo ma nettali, diw nettali ma, diw nettali ma, nee na diw nee na ko Serigne diw wax na général de Gaulle nangam. Donc il faut une chaîne de transmission d'abord. Et cette chaîne de transmission là, ça doit être composé par des personnes qui sont, il faut que ces personnes-là soient fiables. Il faut que personnes yi nekk ci chaîne de transmission bi ñu nekk ñu fiable, mais aussi il faut que ñu nekk ñu honorable. C'est-à-dire bu fekkee ne dañu honorable te fiable ñu, seen wax duñu ko jël, am na luy ñuul ci soow mi, je veux dire. Bu fekkee dañu fiable te honorable ñu itamit, am na luy ñuul ci soow mi. Donc il faut impérativement ñaari critères yooyu dajee ci ñoom, fiabilité ak honorabilité. Et loolu Critère la bu sine qua non, maanaam condition la bu sine qua non ci mboolem nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy composition de transmission bi. Ginnaaw bu fiabilité ak honorabilité boobu amee, il faut que cette chaîne là n'ait pas de coupure. Maanaam chaîne bi bu mu am, par exemple, diggante fii ak jamono, disons, Serigne Touba wala jamono yonentu bi, suñu diggante ak jamono yonentu bi, il doit y avoir cinq générations, donc disons cinq personnes. Bu fekkee chaîne bi dafa am benn personne bu ci sauté, la chaîne bi dafa am coupure, dootul nekkati chaîne bu authentique. Xadis boobu ak wax jooju dootuñ ko mën a askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de manière authentique. Moo xam benn nit moo ci manqué, moo xam ñaari nit moo ci manqué, moo xam ñetti nit ñoo ci manqué. Léegi nag, ci biir xam-xamu xadis, bu ñuy wax jàng xadis, nombre de personnes bu ci manqué rek am na nu ñuy tuddee wax ji, maanaam am na nu ñuy tuddee xadis bi nu bokkut ak bu ci beneen nombre de personnes manqué. Par exemple, bu fekkee benn nombre de personnes, benn personne kese moo manqué, xadis bi am na tur bu spécifique bu ñu koy jox. Bu fekkee ñaari personne ñoo manqué, xadis bi am na beneen tur bu spécifique bu ñu koy jox bu bokkut ak bu benn manqué woon. Léegi ñaar yooyu manqué wala ñett yooyu manqué, bu fekkee dañu toftaloo, maanaam de façon successive, am na beneen tur bu ñuy jox xadis bi bu bokkul ak boo xamante ne bu fekkoon coupure bi c'est pas successive, c'est-à-dire première génération bi ñëw na, mais deuxième bi dafa manqué, troisième bi ñëw na, quatrième bi manqué. Donc là, on a deux coupures, mais les deux coupures ne sont pas successives. Donc xadis bi am na tur bu spécifique bu muy am, bokkul ak boo xamee ne nag première génération bi dafa ñëw, deuxième bi manqué, troisième bi manqué, quatrième bi ñëw. Donc deux ak trois ñoo manqué, bu boobaa xadis bi am na tur bu spécifique bu muy am. Vous comprenez? Voilà. Donc bépp nombre de personnes bu mën a manqué ci chaîne bi, am na nu xadis bi di tudd et am na valeur intellectuelle et juridique bu ñu koy jox. Li may wax nii yépp pour lan la? Pour ngeen xam ne pour que une personne wala une parole ñu mën ko askan yonent bi, ça doit pas être quelque chose de facile et de banal, ñu tëb rek ne la yonent bi wax na. Et pour que yow nit ki nga mën a gëm ne wax ji yonent bi moo ko wax, ça doit pas être quelque chose de banal ba benn waay bu jëlee waxu dofam fu mu ko mënti jëlee ci kaw suuf ñëw wax la ko nga gëm ko. Il faut que loolu ñuy askan yonent bi mu am ay filtre ak ay méthode yu bëree bari yu mu jaar. Léegi nag am na jàngalekat yoo xamante ne ci suñu réew mi fii par exemple, amuñu outil intellectuel yooyu di leen permettre pour ñu mën a xam complexité wax ju ñuy askan yonent bi ak authenticité ou pas. Dañuy dem di colmater ay wax ci Google wala ci benn téere bu ñu jëndee ci benn librairie, qu'importe, ñëw di ko askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et façon wax yu mel noonu, souvent tu y trouves des catastrophes yoo xamante ne bu ko benn Omar Thiam déggee fatt ay noppam ne naka la yonentu mën a defee lii wala naka la yonentu mën a waxee lii. Et léegi benn Mohamed wala benn Birane boo xamante ne moom jàng na science su xadis bi ma wax nii ak complexité bi ci nekk yépp, moom il pourra se permettre ñëw ne la wax ji wérul pour telle et telle et telle raison, wax ji wér na pour telle et telle et telle raison. Léegi nag raisonnement boobu noonu ak acrobatie intellectuelle boobu muy def, bu boobaa mën na la xaw a jaaxal yow mi ko xamul, balaa muy arrivé ci résultat que ni la wax ji wérul, dañ ko askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko ko sosal. Exemple, ci biir semaine bi, maanaam barki démb ci alxamis bi, dafa am benn waxtaan bu ma def ak benn borom xam-xam bu am benn chaîne TikTok bu tudd Cheikh Ahmed Cissé. Ci biir waxtaan bi ñu ci doon traité ay mbir yoo xamante ne dafa ñëw ci xadis. Bokk na ci xadis buy wax ne nit ki dañ koy mbugal ci bàmmeelam. Bokk na ci xadis yu ñuy indi di wax ne am na lu ñuy tuddee lapidation ci lislaam, maanaam bu nit ki defee adultère, ñu suul ko ba bopp bi kese des, ñu sànni ko ay xeer ba mu succomber. Ak bokk na ci xadis buy wax ne yonent bi takk na benn xale bu am 6 ans, à l'âge de 6 ans.
Et après mu jël ko à l'âge de 9 ans. Alors, pour beaucoup de raisons, pour beaucoup de raisons, pas X et Y, mais pour A ba Z ci ay raisons, j'ai pu me permettre yenn xadis yi ma ne wérul, dañ ko askan yonent bi, parce que xam naa naka la ñuy authentifier xadis ak naka ngay déceler xadis bu ñu sosal yonent bi ak bu ñu ko sosalul, ak boo xamante ne ça a été inventé pour des raisons politiques. Naka noonu itamit xam naa xadis bu génnee ci làmmiñu yonent bi ak naka nga koy xàmmee, même bu fekkee ñaari xadis ñoo bokk benn téere bu ñu nekk. Donc yu mel noonu jaaxal na ñu bari, ndax am na jullit ñu bari tey ñu wax ko wala ñu bañ koo wax, kenn ku ci nekk ci ñoom am na lu nekk ci xolam lu mu mës a dégg benn oustaz wax ko wala benn borom xam-xam wala benn kilifa askan ko yonent bi, te wallahi au fond de lui-même gëmul ko, dafa xamul nu muy def rek. Li may wax ni ñun ñëpp ku nekk mën na cee gis boppam, ku nekk mën na cee gis boppam. So nañu continuer ci suñu page bi nga xamante ne moom la ñu war a jàng tey. Je voulais faire cette introduction globale parce que comme ni ma ko waxee, on a eu ay kilifa yu ñu gane si. Léegi bu ñu waxee maratibul jar, maratibu taadil mooy station ak degré yi nga xamante ne ni témoignage à décharge am na ko. By the way, di fàttali mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci TikTok bi ak ci Facebook bi, maanaam kuuru xadis yi ñuy wax nii, live bi ñu leen ci may ci samedi ci ngoon heure bi wala dimanche ci ngoon heure bi, ce n'est que benn infime partie ci cours bi. Bu ñu demee ba un certain temps, dañuy couper live bi, ñu continuer ak suñu étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci plateforme Al Minhaj. Al Minhaj, c'est une plateforme d'enseignement en ligne boo xamante ne fu nit ki mën a nekk ci àdduna bi. Li tax ñu créer ko mooy pour jàngale diine de façon moderne, pas de façon anachronique bi nga xamante ne ni moom la la gars yi doon jàngale, di la làkk ay olof yoo dul comprendre, di la wax ay mbir yu lay tiital, di la tere nelaw, mais de façon moderne et de façon efficace et de façon simple et accessible. Donc on a créé cette plateforme là qui est en ligne, nga xam ne su ci nit ki duggee, cours bi dafay am en ligne, mu mën ko assister. Mais bu cours bi jeexee itamit, dañ koy dugalal vidéo bi ci espace membre bi nga xamante ne ci lay moom lay ubbi, parce que bu ñëwee dafay créer benn espace membre avec son nom d'utilisateur ak son mot de passe, comme ni muy créer compte Facebook. En cours bi dañ ko koy dugalal foofu, nga xam ne moom même bu tardé woon cours bi en live, su ñëwee il suffit juste mu def nom d'utilisateur bi ak mot de passe bi et il aura accès à tous les cours yi nga xamante ne ni raw na ko. Comme yéen ñi nga xamante ne yéen mës ngeen a jàng wala xam ngeen ni ñuy jàngee ci université online yi ak voilà, yéen ñiy jël cours en ligne, yaakaar naa léegi àdduna bi bëri na ci. Donc façon bu mel noonu la nga xamante ne boo nekkee bitim réew wala nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk ku chargé trop sa emploi du temps ngir sa liggéey, wala nga bëgg say doom jàng wala sa jabar jàng te bëggoo benn ponkal dem jàngal leen, wala nga bëgg say doom jàng te yaa ngi leen bañ a yàqal seen jàng école, wala ñu bëggoo leen a indi Sénégal ndax x et y raison, mën nañu inscrire ci Al Minhaj, ñu jàng tout en restant là où ils sont. Sa emploi du temps dara du ci yàqu, sa programme dara du ci yàqu. Voilà. Donc à un certain temps bu live bi coupé, ngeen jéggal ma ko, ngeen xam ne je dois continuer avec mes élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir école bi. Alors mu ne summa yanbaghi li taalibi hadha al ilm an yaqifa ala maratibi taadili wa alfaadihi wa awsaafihi. Mu ne war na ci ki nga xamante ne moom mooy jàng xadis, mooy jàng xam-xamu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xam degré wala station yi nga xamante ne ni témoignage à décharge am na ko, ak les mots qui sont utilisés ak les critères yi nga xamante ne moom lañ ciy joxe ci témoignage à décharge. Waxoon nañ leen ci session ba la ñu doon jàng que ne six la woon, n'est-ce pas? Témoignage à charge six la, six termes la. Témoignage à décharge aussi six termes la. Mu ne fa min zalika, bokk na ci yooyu, par exemple, bokk na ci yooyu al wasfu bil xifzi Maa shiddati dabti wa tasabbuti. Mu ne bu ñu melalee nit ki ne ku mën a mokkal la, mooy ku am capacité de mémorisation bu solide la. Wa shiddati dabti mooy ku fiable la, nga xamante ne su la ne 1 plus 1 égale 2, soo demee noonu nga koy fekkee 1 plus 1 égale 2. Doo fekk mukk 3 moins 1 égale 2. 1 plus 1 égale 2 bi, nu mu la ko waxee, boo demee noonu nga koy fekkee. Loolu mooy fiabilité intellectuelle. Wa tasabut ak koo xamante ne nii ku am ak leerlu la, maanaam li muy def daf koo wóor, li muy wax daf koo wóor, du làmbatu. Par exemple, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëw ne la Yàlla nee na nangam wala nangam, lii mooy àtte bi, kooku ñëw waxee ko d'une autre manière boo xamante ne ça change complètement le sens. Et loolu bëri na ci suñu diine ji. Par exemple, tu vois souvent benn thématique wala benn mbir moo xamante ne façon bi ñu koy waxee dafay mën a dugal lu ci bokkul wala mu génnee lu ci bokk. Donc soit ça exclut, soit ça inclut. Et loolu terme bi waa ji utiliser moo tax. Et loolu jàng nañ ko, mais xëy na danañ ko jàngaat ak élèves yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw plus tard. Moom la ñuy tuddee riwaaya bil maana. Par exemple, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn affaire, nit ki ñëw riwaayaa ko ci beneen sens, mu joxe beneen déggin bu bokkul. Je vous donne un exemple. Dafa am benn xadis boo xamante ne xëy na yéen ñu bari yàgg ngeen koo dégg, ñu ne yonentu bi nee na yu'azzabul mayyitu bi bukaai ahlihi alayhi, maanaam ku dee bu ko ay mbokkam di jooy, dañ koy mbugal ci jooy googu ñu koy jooy. Xëy na yàgg ngeen a dégg loolu, xëy na sax peut-être kenn ci ñun laaj na boppam: mais pourquoi ñuy mbugal suñu néew bi te fekk moom deful dara, ñun ñooy jooy jooy gi? Waaye xadis boobu, boo comprendre cosaan bi, di nga comprendre ne yonent bi waxeewu ko woon noonu. Mais gis nga terme bii nii, maanaam yu'azzabul mayyitu bi bukaai ahlihi alayhi wala innal mayyita la yu'azzabu bi bukaai ahlihi alayhi, dafa inclure loo xamante ne bokku ci, parce que bu boobaa ça inclut Masamba ak Mademba ak Mapaate ba àdduna tukki. Généralité boobu mu ubbi que ne la képp ku dee bu ko ay mbokkam di jooy, dañ koy mbugal ci jooy googu. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, bi mu déggee wax ji, mu ne leen ki leen wax wax ji dafa juum, yonentu waxeewu ko woon noonu. Ñu ne ko nan la ko yonentu waxee? Mu ne leen yonentu dafa romboon benn famille boo xamante ne ay juif lañu woon, am néew ci seen famille bi, ñu am dëj, ñu koy jooy. Yonentu bi daal dina ne yabkuuna alayhi wa innahu la yu'azzabu, maanaam ñoom ñi ngi koy jooy en ce moment te fekk Yàlla ngi koy mbugal wala ñu ngi koy mbugal. Donc gis ngeen, c'est-à-dire sew-sew bi ci nekk, ñoom ñi ngi koy jooy te fekk ña ngi koy mbugal, ça n'a rien à voir ak képp ku dee bu la ay say mbokk di jooy dañ lay mbugal. Lan moo indi amalgame boobu? Mooy riwaaya bil maana bi ñu ko def, mooy waxee xadis bi ci beneen anam bu bokkut ak bu ko yonent bi waxee, et ça inclut des choses yoo xamante ne warutoon na ci, waru ci woon a bokk. Vous comprenez? Donc sew-sew yu mel noonu, soo ko xamee, di nga xam souvent buñ ne la yonent bi wax na nangam, ban terme la yonent utiliser réellement, et tu sauras ndax engagé na la wala engagé wu la. Parce que am na yu bari yoo xamante ne tey au 21e siècle ñi ngi koy jàngal doomi jullit bi, mu nekk Amérique wala mu nekk Europe wala mu nekk Afrique wala mu nekk fu mën di nekk ci àdduna bi, mu jàpp ne lii daf koo war, te fekk boo comprendre naka la wax ji ñëwee, c'était pour un groupe de personnes bien donné, c'était pour une circonstance wala une situation bien spécifique. Maanaam yow bokkoo ci mbir mi, waxut ak yow, waaye dañ koy généraliser, jàpp ne mbir mi ñëpp lay waxal. Loolu erreur la. Xëy na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam groupe de personnes tel la doon waxal, te cause bien spécifique tel moo taxoon mu wax leen nangam. Donc mbir mi c'est construit dans le temps, et benn Cheikh Baye ñëw waxee la ko anam boo xamante ne ni dafay mel ni lu général, que mbooleem jullit ñi ci mbooleem jamono yi ba àdduna tukki. Bu ko defee yow nga nekk di ci ray sa bopp te amoo ci benn yool finalement, ndax wax ji waxutoon ak yow depuis le début. Yonent bi waxutoon ak yow, ça t'engage pas. C'est comme masala bi nga xamante ne ni moom la ñu traité ak Ahmed Cissé ci wax ji nga ñi mu doon wax ci wàllu muuraay. Bon, man joxe naa ci sama position, soxlawul ma ciy jaaraat, mais dafa am ay masala yoo xamante ne ci diine ji aussi léeg-léeg dina ñëw mu ànd ak cause boo xamante ne bu cause bi dañee, yow conséquence bi soxlaatoo ko, du la dal.
Ndax dafa am benn règle bu boroom xam-xamu usul yi di wax ne al xukmu yaduuru ma al illati wujudan wa adaman. C'est-à-dire su ma nee, supposons nit ki feebar dem ci docteur te feebaram diabète la, docteur bi ne ko bul lekk aliment tel parce que da ngaa am feebar tel. Dégg ngeen, bul lekk aliment tel parce que da ngaa am feebar tel. Mais c'est-à-dire implicitement, bis bu feebar bi wéree, bu ko neexee mu lekk ko. Mais ça veut dire aussi implicitement que ku amul feebar boobu yoonam nekkul ci introduction boobu, interdiction boobu, maanaam interdiction boobu moom kiiwu ko, engagé wu ko. Imam Hassan Cissé dafa nettali ci benn waxtaanam, mu ne Baye Niass radiyallahu anhu ak jamono bi mu nekkee ci hôpital, ci lalu hôpitalam, mu laaj imaam ne ko: "Man nan laay jullee tey?" Mu ne ko: "Bul julli," parce que loolu la Baye ne ko loolu la imaam Malik wax nangam ak nangam, ba indil ko xisa bi. Li ma ci bëgg a jub, sama mahalu shahid ci wax ji mooy, mais masala boobu imaam wax Baye ci circonstance boobu kese la valable bi Baye nekk. Maanaam bu Baye Niass nekkutoon ci lalu hôpital wala nekkutoon ci feebar wala nekkutoon ci cas boobu imaam Malik wax, konoon imaam du soxla muy wax Baye masala boobu noonu. Atte boobu noonu say valable, day valable ci circonstance boobu. Et moom Baye bi mu gisee ne mën na julli malgré loolu, atte bi dafa dàqu ci moom. Mu ne ko loolu la Malik wax, waaye man de man damay julli man. Donc vous voyez un peu, souvent dissension bi am entre les mots utilisés ak vrai sens bi nga xamante ne mooy àtte bi diine bëgg a joxe. Ban résultat la am? Mooy ça nous conduit ñuy jëfeel lu Yàlla jëfelul, di diisal lu Yàlla diisalul, di mettil lu Yàlla mettilul, di tiital ñu Yàlla tiitalul. Maanaam da ngay gis koo xamante ne subaak ngoon, guddeeg bëccëg, li mu lay wax yëpp daf lay tiital, te fekk yow Yàlla tiitalu la aslan. Li muy wax noonu ci moom la jógee, mais mu ngi lay contrôler par la peur, parce que mu ngi lay gëmloo ne lii Yàlla moo ko wax. Vous comprenez? Maintenant, boo comprendre comment les chaînes de transmission ont été établies, comment les hadiths, maanaam naka la hadith yi construire, naka la ñu bindee hadith yi, di nga mën a am tranquillité d'esprit, luñ la wax nga xam ndax yonent bi moo ko wax wala yonent bi wax ko. Léegi mu ne la képp koo xamante ne ci ñooñu di riwaaya xadis dañ koo melal ci benn ci melo yi, par exemple ñu ne la xaafis la, ku shadidu dabt la, wala sabt la, mooy comme par exemple mu ne la siqatun xaafizun sabtun xujjatun, wala siqatun mutqinun, wala siqatun siqa. Mu ne wa hiya min a'la darajaati taadil, bokk na ci darajaay yi nga xam darajaay témoignage à décharge yi gën a kawe. C'est-à-dire c'est comme benn exercice, c'est comme un exercice de magistrat nga xamante ne moom buy rendre verdict am, le juge, moo bu mu wax am na pesanteur am. C'est-à-dire bu waxee acquittement bokkut ak bu waxee classé sans suite, bokkut ak bu waxee, je sais pas moi, parce que du sama domaine, waaye moo bu mu wax rek am na valeur juridique am. Bu waxee inculpé bokkut ak bu waxee accusé, bokkut ak bu waxee mise en cause wala yu mel noonu. Moo bu nekk am na lu muy valeur bu muy am. Donc naka noonu tamit ci xam-xamu xadis ak xam-xamu diine, moo bu nekk am na valeur juridique bu muy am. Mu ne wa saaxibu haza al wasf mujmaun ala al ixtijaaji bihi, ki nga xamante ne moom moo dajale melokaan yi, kooku ñëppay dëppoo ci argumenté li muy wax. Bu ne la yonent bi wax na, nga gëm ko. Mais fi problème bi nekk mooy souvent ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais énormité yi nga xamante ne moom la ñuy askan yonent bi, la plupart du temps ils n'ont pas ces genres de critères là. Maanaam benn hiyu Ibnu biyu mooy jógee fële rek, ñu ne waaw, bind na xadis, wax na nangam, ñu askan ko yonent. Je vous donne un exemple, un exemple très terre à terre. Xadis yi nga xamante ne, wala masala bi nga xamante ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye na lu ëpp takk ñeenti soxna ci lislaam. Xam nga tey jii jullit ñépp dañoo jàpp ne jullit bu góor warta takk lu ëpp ñeenti soxna, bu ko defee génn na ci diine ji sax pratiquement. Am na ñoo xamante ne façon wax ju rëy ju nekk lañ la ciy wax. Alors Bi ci njëkk mooy ñoom ñi lay wax loolu, saay bu ñu la koy wax, seetlul bu baax, seetlul, saay bu ñu la koy wax, benn xadis lañ lay njëkk a wax, mooy xadisu benn waay bu tudd Ghaylaan as-Saqafi. Ghaylaan as-Saqafi. Saay bu ñu lay wax ci masala takk lu ëpp ñeenti jabar dafa xaraam, seetlu leen li ma leen di wax bu baax. Ah, je suis pas un prophète ni un messie et je ne détiens aucune vérité, mais j'ai une toute petite expérience avec masalaay xam-xam. Faites la remarque, saay bu ñu lay wax ci masala boobu noonu, il t'amène un hadith d'un gars qui s'appellerait Ghaylan, Ghaylan al-Thaqafi. Voilà. Mais le problème mooy ñoom ñi lay wax loolu, il se demande jamais est-ce que Ghaylan as-Saqafi mi existé woon na sax, est-ce qu'il n'a jamais existé, est-ce que du wutoon benn légende rek boo xamante ne il a été fabriqué, inventé de toutes pièces? Parce que képp ku lay wax loolu du la mën a waxal biographie Ghaylan, zéro, du la ko mën a wax. Donc imaginez lu toll ni xalaal ak xaram ak tënk soxna wala tënk famille, xadis bi ñu la ciy indil, benn xadis bi ñu ci am te mu xaw cee dëgër, parce que yeneen xadis yi moom mooy loolu, waaye benn xadis bi ñu ci am te mu xaw cee dëgër, xadis bi ñu la ciy indil, le gars bi ko rapporté kenn xamul kan la, kenn xamul kan la. Masala la boo xamante ne je l'ai donné juste en guise d'exemple, mais du wut sama sujet wu tey. Mën nañ cee wax prochainement su ngeen bëggee. Gis naa waa TikTok bi ñu bind ne naa leen may 15 minutes ñu laaj ci ay questions. Toute façon man dama leen a bëggoon a couper sax pour continuer ak sama élèves yi. Léegi posez vos questions et je vais répondre. Yéen élèves, yéen ñi nekk ci daara ji, baal leen ma, on va pause notre cours, ñu tontu questions yi, ça fera partie du cours et après on se reprend.
Recording stopped.
Voilà, je pause naa enregistrement bi, après on se reprend tout de suite pour suñu chapitre bi. Allez-y si vous avez des questions. Soxna Métou, dafa mel ni gis naa nga ne da ngeen a bëgg a poser question. Je vais vous donner 10 à 15 minutes, allez-y. Quelles sont vos questions? Allez-y. Yéen ñi nekk ci Facebook yi tamit, si vous en avez, allez-y. Mbokki daara ji, may leen ma ko rek tey, c'est peut-être juste par exception. Am na benn mbokk bu ma gis mu ne bon, baal leen ma tuuti ma jël sama chargeur yi parce que dafa mel ni sama téléphone bi mu ngi waaj a kii. Allez-y. Kii nee na julli ndax mën nañ def demande en direct. Bon, attendez tuuti, waa daara ji, baal leen ma, bu dee vous permettez cela, si vous le permettez, écrivez dans le chat ndax mën ngeen may ngeen ma ma jël quelques demandes en direct sur TikTok, si vous donnez l'autorisation, parce que cours bi seen cours la, donc c'est à vous, yéen a am primeur. Su ngeen joxewul autorisation aussi, on n'accepte pas. Baal leen ma ma laaj waa daara ji ba pare parce que ñoom ñoo moom cours bi et c'est payant. Allez-y.
Non, il n'y a pas de souci, je trouve aucun inconvénient à ce que vous posez des questions.
Ok, merci beaucoup. J'espère que sa voix vous représente tous. Donc allez-y, mën ngeen a dugal seen kii, envoyer des demandes, ma jël leen, ñu xool question yi ngeen di poser. Pour inscrire, bon, mën ngeen ma envoyer Messenger message wala WhatsApp et je vous donnerai les modalités. En tout cas, le cours est payant. Li ma leen ci may nii, c'est juste une petite partie, voilà, mais le cours en tant que tel est payant parce que wax dëgg Yàlla, jàngale xadis ak nu mu méttee ak nu mu xóotee, du ma ko def gratuitement. C'est du niveau universitaire. Soxna Metou, allez-y.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi ziar di nekk ci live bi yëpp. Donc man, je vais faire vite. J'ai juste deux questions. Donc benn bi, je pense que la majeure partie des personnes qui sont ici am nañu assisté woon ci live bi nga defoon ak Cheikh Ahmed. Donc on a vu qu'après ça, il y a eu beaucoup de polémiques sur TikTok si affaire mbugalu bàmmeel. Donc je sais que tey du fi xaj. Mais au moins si on peut avoir un jour boo xamante ne ni que ni ñun sa communauté plutôt di ci mën a waxtaan ak ñun. Donc loolu dinañ ko bëgg. Beneen question bi ma am, dafa am benn année bu ma gisoon ñuy expliquer comme quoi que dafa am benn waay doon sëy ak jabaram. Mais kàttanam demeewul noonu, ñu baal ma si wax ji. Léegi mu bett jabaram, jabaram di utiliser ay gadgets sexuels pour may boppam plaisir. Mu fase ko ci loolu ndax da ko wax ni que njaalookat la, da doon njaaloo, li mu doon def noonu da ko doon moy. Léegi man may laajte, est-ce que loolu réellement njaaloo la? Et aussi, est-ce que acte bu mën a pousser nit mu fase jabaram la? Donc man, c'était ça ma question. Merci beaucoup.
Merci, merci d'avoir été concise. Alors, premièrement mooy pour li ngeen wax ma may leen ko ci waxtaan wi, peut-être mën nañ ko def tey ci guddi si vous voulez, live guddi gi. Je pense que ay 22 heures, 23 heures ñu def ko live guddi gi, incha Allah. Je voulais parler ci élection américaine yi ak géopolitique mondiale, mais nañ ko def tey ci guddi. Donc je vous le promets, tey ci guddi, incha Allah. Et vous pouvez préparer vos questions concernant mbugalu bàmmeel. Si vous avez des questions, si vous avez une position contraire à la mienne, man bañuma ku wuute ak man. Dama gëm ne comme ni ko benn borom xam-xam di waxee, maanaam bon sens ak sens de recul jamono ji denrée bu devenir de plus en plus rare la. Te wax dëgg Yàlla dañu war a am bon sens, et bokk na ci bon sens mooy bul bañ ko wuute ak yow. Léegi nag nañu waxtaan, xëy na man maay am dëgg, xëy na yow yaay am dëgg. Préparez vos questions en tout cas, lu ma ci mën a tontu dinaa ko tontu. Et préparez aussi vos arguments si vous en avez. Lenn rek laay bañ, lenn rek laay bañ loo xamante ne man ça m'exaspère, mooy argument de l'autorité wala argument d'autorité. Maanaam ma wax dara nga ne ma sëriñ diw wax na ko ci kaset sàngam wala ci gàmmu sàngam. Loolu du argument en fait. Voilà, argument xam ngeen ni ñuy argumenter, vous êtes des intellos. Pour deuxième question bi mooy nit koo xamante ne dafa bett soxnaam muy utiliser ay objet yoo xamante ne nii daf ci am plaisir sexuel. D'abord loolu du njaaloo, loolu du njaaloo benn. Ñaareel bi tamit du raison bu mën a tax nit fase soxnaam. Xëy na amoon na beneen raison, mais ci diine c'est pas une raison valable, c'est pas une raison valable pour mu fase soxnaam. Mais nag bu ko bëggee fase moom de son propre chef, loolu mbiram la, moom la neex. Maanaam même bu dul dara, soo toogee ak sa soxna su sëqatee sax, su fekkee neexu la nga fase ko. Soo toogee ak sa jëkkër su sëqatee sax, su dee neexu la nga ñaan ko baat. Et jàpp naa ne loolu bokk na ci thème yi ñu war a waxtaanee ak yéen, mooy facilité bi ñu may góor ñi ak dictature bi ñuy teg jigéen ñi. Je suis pas un féministe, loin d'être féministe, mais diine liberté ak droit bi mu jox jigéen, te góor ñi, ngeen baal ma, les macho xaw ma les nan laa leen di tuddee, imposer ko jigéen ñi. Ba tey ji da ngay dégg benn oustaz bu naan la jigéen bu ñaan baat te amul benn raison bu war a tax, kooku bokkaale na, kooku yéeféer la, kooku mooy na Yàlla ko. Mais ni nga amee droit ne waaw ba mu lay ñaan si, nun nga amee droit boo demee ba sëy bi neexatu la nga ne ko may ma sama baat, même bu la deful dara, même bu la deful dara. Maanaam bu ñëwee nga xëy nii gis ko rek neexu la, nga ne ko sawaay may ma sama baat. Mais tu entends des choses yoo xamante ne dañ naan la jigéen bu ñaanee baat te amul benn raison, kooku bu dee safara la jëm. Kan moo ko wax? Alors mais loolu quand même war nañ ci waxtaan, parce que wax dëgg Yàlla gis naa ne kii la. Donc du wut raison góor fase soxnaam parce que dafa utiliser gadget sexuel wala objet sexuel pour satisfaire boppam, sauf bu fekkee ne moom góor gi daf ko bëggoon a fase pour x et y raison. Ñaareel bi mooy utiliser benn objet buy joxe nit plaisir du njaaloo, du wut njaalo. Loolu il faut que ça soit clair sincèrement. Amul kenn ku koy mën a tuddee njaalo teg ko ci dalil bu wér ci diine, xanaa ci bànneexu bakkanam. Li nga xamante ne moom la ñuy tuddee njaalo mooy loo xamante ne ñaari am, benn bu góor ak benn bu jigéen, maanaam dans le cadre naturel ñoom ñoo ko séq. Voilà, am na fu mu commencé nag, am na ay contours, am na nu ñu koy délimiter et tout, voilà, jarul ma ciy dugg, mais loolu la ñuy tuddee njaalo. Maintenant, utiliser objet sexuel ndax dagan na wala daganul, parce que loolu tamit dafa bokk ci jamono ji loo xamante ne sujet de l'heure la, te jàpp naa ne borom xam-xamu jamono ji wala jàngalekatu jamono ji ñoo ci war a dimbale nit ñi. Su dee Su dee li ma xam la, premièrement mooy amul benn dalil ci alxuraan, et man fu may saay bu may wax foofu lay commencé, amul benn dalil ci alxuraan bu tere nit ki utiliser benn objet sexuel. Li ma xam ci xadis yonent bi yépp, te je sais que am na lu ma ci jot a xam tuuti ci barke Baye Niass, li ma ci xam yépp, amul benn dalil ci xadis buy xaraamal nit utiliser benn objet sexuel pour satisfaire boppam. Et d'ailleurs sax ñoom xamuñu woon objet sexuel yooyu, ñoom ay masturbation lañ doon wax ak leneen ak leneen. Léegi nag bu fekkee ne góor gi mënul satisfaire soxnaam, wala moom soxna si mënatul satisfaire jëkkëram, alxuraan dafa ne fa imsaakum bi maarufin aw tasrihun bi ihsan. Li gën mooy kenn ku nekk na ànd ak moroomam ci ni mu gën a rafetee, mooy xool naka lañ mën a satisfaire wante, maanaam kenn ku nekk lâcher du lest wala am effort bu mu def pour ñu mën a continuer nekk ci jàmm bu fekkee am nañu bëgg-bëgg nekk ensemble. Et ba pare kenn ku nekk bañ a mooy yàlla. Non, sëñ Omar, waa cours bi ñoom ñoo joxe ndigal pour ma ubbi question yi pour juste quelques minutes, parce que li may jàngale tey, li ma war a jàngale tey ci cours bi, c'est très profond, donc il faut que ma couper ko, ma couper live bi pour def ak sama élèves yi seulement. C'est très profond, lii moom du ma leen ko may gratuitement parce que ça parle de ci témoignage à charge ak à décharge. Alors donc bu fekkee ne nag loolu mënta nekk, ñu tàqalikoo, kenn ku nekk dem uti ku ko mën a satisfaire moo gën. Mais xam leen ni dafa bokk ci sëy et ci xàqi sëy satisfaire sa partenaire sexuellement. Lii amul benn kersa ci jàngale ko wala ci wax ko. C'est pas être vulgaire wala être kii, mais dafa bokk ci loolu satisfaire sa partenaire, parce que jugee jëlee woo ko kër waay juróom indi ko sa kër pour muy lekk ceeb di naan ndox di tëdd. Dafa am leneen lu tax loo xamante ne bokk na ci, te dafa bokk ci dundu doomi aadama bi, yonent yeeg kii, pour la reproduction, même bu dul dara, pour la reproduction de l'espèce humaine. Voilà. Donc soxna Métou, j'espère que j'ai répondu à la question. Man jàpp ma ne utiliser benn objet sexuel lu xaraam la, sauf bu fekkee ne nit ki li muy utiliser mën na nuire à sa santé. Et là mën nañu daliloo aaya bi wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Et lépp luy nuire à la santé d'une personne, moo xam affaiblir ko sexuellement wala jox ko benn pulsion boo xamante ne day dem ba lu koy satisfaire dootul yombati, parce que loolu tamit feebar la, maanaam dem ba nga xamante ne nit ki lu koy satisfaire dootul yombati, loolu feebar la. Wala nit ki dem ba dootul yëgati partenaire am ci doomi aadama, sauf objet yooyu noonu, loolu tamit daanaka addiction la boo xamante ne boobaa comme genre poudre yi ñuy utiliser ak yeneen ak yeneen yi lay bokk. Voilà, dafay xaraam bu boobaa, ndax dafay dugal nit ki ci addiction, te lépp luy joxe addiction dafa xaraam. Loolu daal mën nañ ko cee wéer, mais bu fekkee juste pour garder ménage am la ba pare bañ a mooy yàlla, te yaramam soxla na satisfaction sexuelle, te loolu la ko mën a amee, mën na koo def, du mooy yàlla. Voilà. Man nag duuma yonentu bu yàlla yónni pour muy séddale ticket wu safara wala di leen tiital. Ngeen baal ma, ku bëgg a tiit wala ku bëgg lu métti, diine ju métti, ku ko bëgg na dem déglu ji yeneen ustaas yi. Man sama compréhension ci diine méttiwul, ndax yàlla moo ñu wax ci alxuraan ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, bëggul lu jafe. Naka noonu tamit yonentu bi moo ñu wax ne inna haza diina yusrun, diine ji lu yomb la, wala yushadda diina ahadun illa galabahu, amul kenn kuy jafeel diine lu dul yàlla dina ko jafeel ci sa kaw. Donc voilà. Maintenant, ceci dit, nit ki mën na am position boppam, mu ne man lii duma ko utiliser, man lii duma ko def. Yow la engagé. Voilà, yow la engagé. Allez-y, bu fekkee am na daa mel demande yaa ngi bëgg a bëri nag, dinaa ci jël quelque rek, yeneen ñi ci des moom ngeen baal ma. J'ai des élèves qui ont la priorité, donc je vais continuer avec eux, mais je vais prendre quelques demandes. Demande yi tamit ngeen baal ma, ñi ma ci xam laa ci privilégié, yeneen ñi ma xamul ma doog a ñëw ci yéen. Allez-y, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Question la wala Seydi?
Yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne waaw, naka dama bëggoon a laajte affaire salaatu fatiha bi gars yi bi am na jamono yaa ngi waxoon ne Seydina Ali bin Abi Talib daf ko daan di wax.
Dama bëggoon a xam rek pour dalil, parce que gars yi, xam nga gars yi, suñ mbokk, naka, suñ doomi bàjjen yi dañu dee attaqué si affaire salaatul fatiha. Dama bëggoon a xam fan la nekk, si ban téere nga xam ne nañ leen mun a wan ne la fii la nekk, because saa yu nekk gars yi dañ ma ko dee laaj si affaire yi wird Tijaan.
D'accord.
Te dama bëggoon a xam rek fan la nekk. Waaw, soo ma si mënoon a dimbale, loolu na ma ne torop. Xëy na fu mu nekk nii doo am temps, yaa ngi wax élèves yi, waaye soo ma ko mënoon a yónnee si suma Facebook bi, si Messenger bi, ma xam ko rek après.
D'accord.
Incha Allah.
Baax na. Bi ci njëkk.
Jégal, waaye xam naa ne dinaa la contacter. Maa ngi jégalu nag, gëj nañoo contacter, waaye dama la dee seetaan saa yu nekk moom, dama la dee topp.
Baax na.
Yow di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la fi yow it, Yàlla def la mag.
Amiin, ñu bokk lépp, incha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Alors.
Waaye maa ngi xaar, soo amee temps rek nga yónnee ma ko si suma Messenger bi, Moussa Dieng la, su nga xamoon ne yaa ngi fàttali ko. Jamono yële.
Pour wàllu salaatul fatih bi, xëy na mën nga jël référence bi. Boo xoolee téere bu tudd Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid bu Imaamul Haysami ci xadis numéro 17306. C'est, waaw, 17 000.
Si anglais naka la?
17,306.
Hadis.
Bu fekkee numéro xadis bi dafa lay sori, mën nga xool juz kii bi ci juz u 10 bi ci page 164, je crois 164, di nga ko fa fekk. Donc yonent bi sallallahu alayhi, Seydina Ali ibn Abi Talib di doon wax allahumma daahiyal madhuhaati ba àgg ci alfatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq wa mu'linil xaq bil xaq. Mais bu loolu weesoo, référence yeeg yooyu sax, gis nga dafa am yoo xamante ne nii yéen sufiyanke yi bu leen ci sonal seen bopp wala bàyyi leen di ci sonal seen bopp. Nit koo xamante ne dafa ñëw pour weddi la, kooku boo ko doon wan jant bi daf lay weddi. Ndax Alquran moo wax ne walaw fataxna alayhim baaban min as-samaa'i fa zallu fihi ya'rujun la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun masxuurun. Yow li nga nekk gëm ko, xamal ne am na dalil. Et ki nga xamante ne moom mooy wute ak yow, soo ko joxee dalil benn yoon gëmul, ñaari yoon gëmul, ñetti yoon gëmul, bu fa nekk di sonalati sa bopp. So salaatul fatixi wala bépp salaatu bu mu mën a doon, d'abord da ngay laaj nit ki ñëw naan la da ngaa war a def salaatu ibrahimiya, ndax moom mu ngi koy def. Bu tuddee yonentu bi, li muy ciy teg mooy sallallahu alayhi wa sallam wala alayhi salaatu wa salaam. Sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fu ko yonentu mës a jàngale. Amul ci benn xadis bu yonentu jàngalee ne bu ñuy julli ci man wax leen sallallahu alayhi wa sallam, te moom mu ngi koy def. Léegi pourquoi moom mu mën a allow boppam, maanaam mu mën a permettre boppam mu wax sallallahu alayhi wa sallam ba pare mu lay aaye yow ngay wax salaatul fatihi? Pourquoi? Te sallallahu alayhi wa sallam bu dee bidaa pour bidaa kese la, sallallahu alayhi wa sallam bidaa la comme ni salaatul fatihi nekkee bidaa. Bu dee bidaa pour bidaa kese la. So why do you accept moom mu lay teg ci position wa accusé, moom mu nekk judge? Amul benn right to do it. So bu fekkee permettre na boppam mën a wax sallallahu alayhi wa sallam wala alayhi salaam wala alayhi afdalu salaatu wa salaam, yow bu la neexee nga def salaatul fatihi. D'autant plus que amul benn xadis bu yonentu mës a waxee ne bu leen julli ci man ci benn salaatu bu du salaatul fatihi, amul. Te li ñuy xool ci diine mooy ndax yonentu bi tere na ko. Maanaam kenn du xool nangam ndax yonentu bi def na ko, déedéet, ndax yonentu bi tere na ko la ñu def. Ndax yonentu bi li mu deful bëri na te pourtant xaraamul. Waaye li ñuy xool mooy ndax tere na ko. Bu fekkee tere na ko, ñu xam ne dañ ko war a bàyyi. Ndax yonentu moo ñu wax ci benn xadis mu ne, li may wax ni lu am solo la. Yonentu daf ñu wax ci benn xadis mu ne inna Allaha farada alaykum faraida fala tudayicuha wa xarama alaykum ashyaa fala tantahikuha wa taraka lakum ashyaa min gayri nisyaanin walakin rahmatan lakum fala tabxasu anha. Mu ne Yàlla farataal na ci yéen ay yëf yu spécifique yu leer, bu leen ko doyadal. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla xaraamal na ci yéen ay yëf, leeral na ko ba mu leer, bu leen ko jege. Mu ne nag am na yoo xamante ne Yàlla noppi na ci, du ne daf koo fàtte, fàttewu ko de, mais daf cee noppi parce que daf leen a bañ a sonal, bu leen nekk di ko gëstu di sonal seen bopp. Maanaam yonentu bi su bëggoon wax ne salaatul fatihi dafa xaraam, daf koy wax explicitement mu leer. Comme waxu ko nag, yow miy ñëw di lijjanti naan dafa xaraam ak xaraamul, yaa ci sonal sa bopp. Voilà, donc loo xamante ne Yàlla noppi na ci, yonentu bi noppi na ci, bu la neexee defal, bu la neexee bàyyil, c'est à choix. Voilà.
Waaw, wax dëgg. Waaw, baax na. Waaye lu ma def rek, balaa nga ma wàccee, dinaa la yónnee message si Messenger bi rek, nga baal ma rek, nga jégal ma rek, nga soo amee temps rek, dégg nga, jarul sax tey wala suba, waaye soo amee temps rek nga bindal ma kii bi naka, because soo ko waxee, wax bi daf dégg te man ay ma si, jànguma arabic pour mun a understand, waaye dinaa la koy kii rek, soo defee rek nga bindal ma ko, dégg nga.
Baax na, incha Allahu taala.
Loolu bëgg naa ko xam rek, mu nekk suma argument. Jërëjëf waay, yal na la Yàlla fay, sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Àllaaxira,
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alors, dafa mel ni jël nañ ñaari nit te xaw ma, ça prend un peu de temps là. S'il vous plaît, allez directement au but et voilà. Ñan ñoo am question? Ñi nga xamante ne ñoo am question yu spécifique, nañ ko bind ci commentaire, comme ça ma mën leen a yéegal, parce que wax dëgg Yàlla, on n'est pas là pour kii bu bëri, trop de protocole. Salaamaaleykum. 5 minutes moo leen dese. Salaamaaleykum.
Sëñ bi.
Naam.
Ziare naa la.
Yal na Yàlla nangu.
Ak ngoon si.
Alhamdulilah, macha Allah.
Bi baax na, benn laajte bu ndaw rek, dafa am lu ma dégg na waaye dafa ma desee leer. Moo nekk bi ngay wax yonente bi bu mu takkee Aïcha kii nii, waaw, Aïcha, waaw. Foofu daf ma desee leer tuuti, at yi moo ma desee leer, moo tax ma bëggoon ko leer waat mu gën a leer, nga jégal ma nag.
D'accord. Voilà, 16 lañ waxoon at minimum and 17 to 21 ak maximum, loolu lañ waxoon. Leer na.
Yaa, boobu leer na, waaye comme ñoom naka lañ doon, comme at bi suñu waxee ñoom at bi naka lañ daan toppalante at bi?
Bon, xam nga, souvent da ngay dégg ñoo xamante ne nii, da ngay dégg ñoo xamante ne dañ naan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na xale bu am 6 ans, parce que jamono jooju noonu xale yu am 6 ans yi dañ daan précoce, donc dañ daan gaaw a màgg et tout, dañuy mel ni ñu am 20 ans. Mais la question bi nga xamante ne daal leen ma tuuti, mbokk Facebook bi, j'espère que yéen a ngi may dégg ba léegi. Donc laaj question bi nga xamante ne moom la ñu war a laaj suñu bopp mooy bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi muy takk soxna Aïcha, soxna Aïcha dafa amoon 6 ans, et xale jamono yooyu xale yi bu ñu amee 6 ans dañuy mel ni ñu am 20 ans. Kon soxna Khadija moom bi ko yonent di takk te ñu ñoom ñu wax ñu ne 40 ans la amoon, xanaa kon moom jamono jooju dafa meloon.